Député yi am li nga xam ne rek moom mooy seen waruwaay. Voilà, ñu daal di jàll, Modou, ci li nga xam ne moom mooy dialogue national bi le président Diomaye initié ko. Mu nekk dialogue boo xam ne avant muy dikk si cool yi bëri woon na trop, ku nekk di xëccu naa dem ak duma dem. Mais démb, Modou, parce que yaa ma ko waxoon ne ma di nga fa meeku ñoo xam ne
APR lañ bokk, bien sûr.
Dama démb dama jàppoon ne Voilà, loolu laa bëggoon a wax, APR en miniature.
La crème de l'APR était là-bas. Non, crème bi, non, xam ne boo nee miniature sax day mel ni lu wàññeeku.
Day mel ni li kii la.
Maanaam ñi ñu ràññee APR, ñu nekk ay kilifa, ña nga fa woon.
Wax dëgg.
Ña fa nekkut mooy ñi nga gis Pape Malick Ndour ak Abdou Mbow.
Malick waa dinaa.
Waaw, ñooñu après ñu ñëw, mais crème bi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon kilifay APR.
Jëlal, jëlal laay, dama ko di ma leen woon benn par benn.
Waaw, non, kii Ablaye Daouda.
Ablaye Daouda.
Ablaye Daouda moo waroon nekk le successeur de Macky Sall.
Macky moom la waroon a
Abdou Mbow kii la doon bëggoon mu nekk candidat bi.
Waaw.
Ay dégg.
Te ñu ngi wax sax na Macky kii la waroon a yóbbu.
APR Amuñu ko ëpp kii.
day ñëw. Déedéet.
Boo bëggee dégg dëgg donc.
Daouda Diallo di boobu ba léegi dégguma ko.
Ma nga fa woon. Kii day gagné Amadou sax teel Ablaye Daouda day gagné dëkkam chaque élection.
Kii jàmm ak njariñ la.
Amadou Ba moo nekkoon seen candidat.
Jàmm ak njariñ.
Ndakaaru fi yenn score yi bu ñu ko fi amee, c'est grâce à Amadou Ba mi.
Chef de l'opposition.
Ndax Amadou Ba, quoi qu'on puisse dire, muy Parcelle ak yenn kilifa yéeg, les hommes d'affaires jubóo nañoo ak Amadou. Ndax Amadou, ñoom jamono bi demoon nañu Amadou c'est quelqu'un qui rassure.
waaw waaw.
Kon Amadou, boo xoolee sax, bi ñu ko jiitalee fi Dakar ci ay élection, ci la defoon yenn score yu mag yi.
C'est le candidat
Ay kon Amadou muy benn.
Waaw, nga Aminata Mbengue Ndiaye.
Non, ñii ay alliés lañ, Aminata Mbengue, Moustapha, c'est des alliés de Benno Bokk Yaakaar depuis longtemps.
Voilà, ak Moustapha Niasse.
Voilà, APR Ndeya ma ñëw fa APR, est-ce que xam nga ne Waaw, Ali, non, dinaa ñëw après, Ali sax dinaa jël.
Aly Ngouille Ndiaye, voilà.
APR, élection bi mu njëkk a bokk, muy élection présidentielle 2012 2012.
2012.
27 % la am. 27 % du woon sax APR. Macky 2012.
Macky 2012.
Ci la ñu Moussa Diop bokkoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ku nekk dañuy cotiser mu am 27 %. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Élection bi moo fàttali ne bu ñu dem si yàlla Tanor ak Moustapha Niasse mi amul woon problème ci ay xamalan Benno Siggil Sénégal xawma. Kon ñoom ñii ñooy jël nguur gi. Mais ñoom dañoo dem ba ci dernière minute mënuñoo jiital kenn, ñu xuloo. Macky Sall ñoo am 27 % ak Macky 2012 ak engouement populaire bi amoon nangam nangam. Bañ ci jugee, APR lépp lu mu gagné, Benno Bokk Yaakaar la ko amal. Mooy Parti socialiste buy cotiser, AFP buy cotiser, AJ, LD, yeneen parti yëpp Bari nañu.
AFP. LD. Bëri na kay.
Kon APR musul am majorité. Léegi nag ci biir APR moo Ablaye Daouda moom militant de première heure la.
APR waay.
Waaw, ñoom aaleeg yooyu dañoo fekk si.
Allié.
Ablaye Sow mu ngi woon ci dialogue ba démb, PDS la jóge ñëw. Yaa ngi di transhumant yi la. Mais boo jëlee APR tey bi nga xam ne mooy kii APR la, gis naa fa Aliou Dembourou Sow, ma nga woon ci dialogue ba, Moustapha Cissé Lo.
Waaye effectivement.
Kan moo des APR? Xam nga ñan ñoo des APR?
Ñan ñoo des?
Ñi nga xam ne Macky mooy seen baay, ñoo fa des.
Waa ñii mais.
Ñi nga xam ne Macky Sall moomu leen, ña nga woon ci dialogue ba. Ñi nga xam ne nag Macky mooy seen baay, ñoom ñoo fa des.
Kon ñii Macky moomu leen te pourtant ñii Macky
Waaw, non, ñi fa des ay xale lañu. Abdou Mbow ak Pape Malick la, ay xale lañu, Macky seen papa.
Mais nee na ñii dañoo trahir Macky Sall.
Non, ban trahir?
Trahir waa APR parce que fee amuñu woon leen luñ fay def.
Ndeya. Ndeya, Ndeya, Ndeya.
Nee na.
Ndeya, Ndeya, bu nekkee dañuy wax traître, Macky Sall moo njëkk a nekk traître. Ñu baal ma ci kàddu bi. Macky Sall moo ñëw ànd ak ABC jël nguur, li mu njëkk a def mooy écarté ko. Dëgg la woon dëgg? Macky Sall mooy ànd ak nit. Macky Sall, man ñi ko xamee woon bi muy nekk Macky 2012, dañoo am dara ci nguuram. Xoolal rek, amuñ dara ci nguuram. Macky Sall mooy ñëw fekk ñoo xam ne soxla na leen, mu jël leen. Bu leen jëlee ba pare, dëggate leen dem yoonam ndax ay propre intérêt am kese. Mais yow, ñi nga xam ne ñoom ñooy jiiñ ñi ñii ay traître lañu, muy Abdou Mbow, muy Pape Malick. Abdou Mbow, Macky Sall bi muy nekk ci nguuru Ablaye Wade la doon ànd ak Macky Sall. Bi ñu defee Macky Sall premier ministre, Abdou Mbow ma nga woon primature ak moom. Bi ñu ko génnee PDS 2009, Abdou Mbow dafa génn ànd ak moom. Kooku Macky mooy papaam, bu ko neexee mu taxaw. Mais ñii ay kilifa lañu. Ils existaient avant Macky Sall. Ablaye Sow était ci cadre PDS yi la bokkoon ci nguur Ablaye Wade, malgré amul dara ci nguur Ablaye Wade. Macky Sall moo ko jox plus de reconnaissance, plus de responsabilité. Loolu tax ñu ngi koy nangu. Amadou Ba dafa existé woon avant Macky Sall. Ablaye Daouda, c'était un fonctionnaire, nekk inspecteur des impôts et domaines bien avant Macky Sall. Ñii mënuñ topp ci ginnaaw Macky Sall daw. Mais ñoom ñooñu noonu nga xam ne amuñ déjà, jànguñu, seen jàng soriwul.
Man ak ñoom a yem, que ce soit Abdou Mbow, que ce soit Pape Malick, que ce soit keneen ak keneen, seen njàng soriwul. Ñoom il faut ñu wéeru ci Macky Sall pour exister. Léegi nag yow ñoom gis nga APR. Dina waxoon naa la ko de, dialogue bu di nga xam ñan ñooy APR. APR moom léegi xam nga kan ak kan la: Abdou Mbow la ak Pape Malick Ndour. Ña ca des yëpp dem nañu. Ablaye Diouf Sarr ma nga woon ci seen, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci dialogue ba. Gis nga dialogue bi bu gars yi defoon rek nangam, di nga gis ña fa nekk ñëpp. Ñi tax ñu naan APR, ñi nga xam ne ay politiciens lañu, am ay base politique, ñooñu ña ngoon fa. Ablaye Sow Kaffrine, élection yi passé, victoire bi ñu am bu gën a kii mooy comme Kaffrine commune la. Ablaye Sow la moo ko gagné. Ci département bi lañ ko gagné, jël député yi, mais commune bi Ablaye Sow moo ko gagné.
Foofu base.
Kon am na base politique.
Waaw, am na base.
Ñeneen ak, mais ñoom amuñ base politique. Abdou Mbow Thiès quartier mënu ko gagné. Pape Malick Ndour fi mu dëkk fii, gis naa ko muy campagne ak Gossas ak, non pas Parcelles, ay Gossas wala demoon Fatick.
Ah.
Amu fa dara.
Dama dégg ñu ne dëkk na
Amu fa dara. Ana ñoom Thérèse, ana ñeneen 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 ñeneen, seetaan ba ci kanam tu sauras. Jéggi bi nga gisoon muy def nii sax nee na dem na. Ñeneen ak ñeneen, am na ñoo xam ne dem nañ bu yàgg, dañoo waxagul, mais dem nañ bu yàgg. Xam nga fa nga xam ne APR dara newtu fa, bu ñu dajee seen permanence yi nga xam ne APR dara newtu fa.
Waaw, gisatuma fa cadre.
Kenn nga dul gis Waaye kenn nga dul gis.
yu mag yi autant.
Sidiki Kaba nga fay gis na Macky Sall dégg na ko parti bi. Aïssata mooy présidente groupe parlementaire bi. Bu demee ñàkk waaye bu waaye Parce que Aïssata, Yàlla xam na ne Aïssata bu nekkoon dafa libre dong day dem ci dialogue bi.
Moo tax sant nañ Aïssata bu baax a baax. Ah mais les
Ñoom ay doomu Senghor lañu. Démb njabootu Senghor ñoo nekk ci dialogue bi. Kan moo manqué? Aïssata rek a manqué. Est-ce que Serigne Mbaye Thiam bi nga xam ne ministre la woon sous Wade, ci sous Macky, ma nga woon ci dialogue bi.
Dialogue bi kay moom démb.
Déggoo li ma la wax, Aïssata bu nekkul woon président du groupe parlementaire bi, bu nekkoon Day dem, mais xam nga mënoo ñëw, xam dafay, c'est-à-dire que dafay assommer APR.
Kon day dem.
Comprendre nañ Aïssata.
Kon moo sauvé honneur.
Mënoo nekk président de groupe parlementaire, nga parti bi nga nekk seen président groupe, ñu ne demuñu, yow nga dem. Boobaa écoutez, et puis bu ko defee, voilà, dañ koy contester ci biir Assemblée nationale bi. Te boobaa écoute, mandat bi bu ñu koy renouveler, dañ koy dindi ci président direction bi, ci président groupe parlementaire bi ko ci dindi. Moom mënul dem, mën nañ ko comprendre.
Ok, moom mën nañ comprendre.
Mais ñeneen ñëpp ña nga fa woon.
Parce que Politique la ko teg.
Non, dialogue, xam nga ndeyaa dialogue bi li tax, bon, dugg nañ ci.
Dugg nañ ci parce que dama doon kii ci.
Li tax Voilà.
Ndax li nga waxoon moo
Voilà, li tax dialogue bi ñoom ñu waroon ci dem, dafa amul pertement ci ñoom, amul pertement ci ñoom. Waaw, amul pertement ci ñoom, ndaxte nekkuñu ci contentieux politique.
Déedéet, amul.
Ñoom waroon nañ profité, malgré def nañ fi 12 ans, mébét yi ñu amoon mottali wuñ ko. Waroon nañ dem soumettre ko ca mbir ma, ca dialogue ba. Mais demuñu parce que dañuy politique. Léegi nag booy politique da ngay accepter di recevoir ay coups, dafa ay coups. Ils ont essayé de, voilà, mais quand même le dialogue était une réussite totale.
À vrai dire.
Finalement après li ñu doon def même affaire guignol la gën a nuru quoi, affaire, nañ ma baal, affaire comédie la gën a nuru li ñu woote dem.
Dinañ
Voilà, di nga ci ñëw. Dialogue bi nag, li ci ëpp solo mooy président nee nañ lu ñu am consensus dana ko appliquer. Consensus nag yombul. Mais quand même wax na wax ju am solo. Dañu jiital Sénégal. Bu ñu jiitalee Sénégal, ku nekk di nga mën a ba dara ngir ñu juboo ngir intérêt Sénégal.
Effectivement.
Balaa muy neex na ñu d'accord fa ci ay mbir, Diomaye ne du ko defar, foofu la mbir mi di gënee neex. Mais tijji nañ ko, waxtaan baa ngay woy. Xam nga yow bu ñu ne bëreet waa APR nga ne Cheikh Gueye bi, mais c'est-à-dire que man APR dama toog ba sax dama mel nii, dama ne c'est que nguur nag, xam nga dafa am Ablaye Wade li mu waxoon ci nguur, te wax jooju mu nekk wax ju wér, mooy le pouvoir rend fou. Effectivement, le pouvoir rend fou. Yow naka ngay contester Cheikh Gueye? Cheikh Gueye ñun xam nañu ko Pastef. Bu nekkee dañuy wax ne dëgg rek ndeyaa, man Cheikh Gueye je l'ai connu mu nekk taalibe Serigne Touba si la doon ko invité fii ci Diine ak Jamono, mu nekk borom xam-xam.
Waaw, man xamee wax ci politique.
Muy ñëw di wax ci islam, di wax ci affaire société civile. Daanaka man ay coloration politique man xaw ma ko. Te man waa APR yi gëm naa ne gënuñ maa xam Cheikh Gueye. Yaa ngi dégg?
Nit ku neutre la ci politique.
Màggalu Touba boo demee am na panel yu ñuy waxtaan ci Serigne Touba. Moom moo koy diriger ndax borom xam-xam la. Xam nga yow boo ñëwee ngay contester kooku, yow APR, te yow sa président de la République lu ñëpp bokk. Ministre de l'intérieur ñu ne ko tànnal koo xam ne dafa neutre. Xam lu mu wax? Du ma ko def devant tous les Sénégalais. 31 décembre du ma ko def. C'est-à-dire que yow, mais c'est-à-dire que doo réew mi dafa neex quoi, billaay wallaay taalaay. Yow changer ministre de l'intérieur, te yow bi nga nekk opposition nga doon wax naan dañu warul ministre de l'intérieur bu neutre. Yow nga dem ba Yàlla dénk la lenge, yow yaay choisir ministre de l'intérieur, ñu ne la wutal ku neutre, nga ne du ma ko def.
Ah mais
Yow léegi tey ñu ñëw, waxuma la élection, li dialogue dong la waxtaan, yow nga ne noonu da ngay contester ki koy diriger dafa am appartenance politique. Gis nga affaire dañuy caaxaan, dañuy caaxaan APR.
Dañuy caaxaan.
Nañ def lu wóoru Assane, lu weesu weesu na.
Non, du problème, non, c'est que dañuy caaxaan. Et puis dans leur caaxaanerie là, c'est-à-dire que y a trop de manipulation, y a trop de manipulation.
May peex nee na nañ bañ di fàttaliku.
Non, fàttaliku wuñu, mais xam nga tey li tax du ñu fàttaliku lu ci ëpp, mbay peex li mu wax dëgg la, buñ doon fàttaliku sax duñu agsi fii.
Nee na buñ ay moo di kàddu Macky Sall.
Mais li tax du ñu mën a fàttaliku mooy Waaw, non, Macky Sall il faut ñu koy andi di ko teg, parce que dafa mel ni APR ñoom li ñuy laaj ñoom dañ ko doon joxe. Ñoom bi ñu yoree élection boo xam ne Sénégal yëpp ko bokk, wutal nit ku neutre. Xam nga Ablaye Wade sax mën nga ko reprocher lu nekk. Bi opposition bi taxawee ne nañ wut nit ku neutre, dafa nommé, dafa jël ministre de l'Intérieur, mu bàyyi fa un homme politique, mu créer direction des élections, dénk ko Cheikh Gueye, je pense, su ma juumul, koo xam ne nit ku neutre la, mu organiser élection yi. Xam nga sax Ablaye Wade doon na maslaa.
Waaw, doon na équilibré.
Macky Sall ndax xam lu mu wax? Mënuma ko, defuma ko.
Duma ko def.
Il a mis Ablaye Daouda Diallo, mu organiser fi élection yi catastrophique. Il a mis Aly Ngouille bi ma déggoon démb muy coow ci dialogue bi. Il a mis Mbaye Ndiaye la njëkk a andi ministre de l'Intérieur, catastrophe. Mbaye Ndiaye Parcelles Assainies yàggu fa ndax xamul ministre de l'Intérieur.
Antoine.
Ñu pare mu andi Antoine Diome, dépoussiéré ko, CREI andi ko, nga xam ne bi mu ko defalee liggéey bi mu bëgg ci Karim Wade ba pare, mu andi ko def, xam ne kii mën na di ko defloo, mu andi ko jox ko ministre de l'Intérieur, muy def lu ko neex. Tu imagines, Ndeya? Ci fin bi nag ci la andi Matar Cissé, parce que boobu noonu mu Macky Sall xam na ne.
Waaw, Matar Cissé moom.
Xam na ne les carottes sont cuites, moom mënatu ci dara, mu bëgg nag sauver la face. Yow léegi ku ànd ak kooku 12 ans, yow naka ngay ñëwee di récuser une personne ci dialogue national? Dañu wax dëgg. Moo tax waa APR nañu génn seen caaxaan yi. Xam nga lan la? Parti bi disloqué wu na, parti bi tas na. APR tas na.
Démb de dafa Mel ni leer na moom.
Non, tas na. APR tas na.
Division am na ci.
Balaa ngay xam ne APR tas na, bu ñu demaatoo élection tey, APR du am benn député, kenn nekkatu fa. Alliés yi dem nañu seen yoon, y a d'autres fronts qui s'ouvrent, ñoom ñu des fii. Ndax ñoom bu ñu xalaatee nañ ñoom APR, ñoom ñun boog ñun ñu ne fi suñu génération bi gis leen dinañu dellusiwaat ci nguur gi wala ñu koy xentu, ils se trompent. Léegi nag dialogue bi am na. Man nag dafa am benn remarque boo xam ne dama ko ci bëggoon dolli.
Ban noonu?
Xam nga point yëpp, rationalisation des partis politiques, ngay voté boo amee carte d'identité ñu inscrire automatiquement ci liste électorale yi, c'est bien.
Parrainage yeeg yooyu.
Voilà, parrainage yëpp c'est bien. Mais dafa am loo xam ne il faut ñu kar ko.
Muy lan?
Ndax xam nga Sénégalais dañoo bari pexe. Xam nga président nee na démb y a 386 partis au Sénégal. Sur les 386, 14 ñoo ci conforme à la loi. Xam nga kon dinañ régler loolu. Mais xam na laay bañ.
Looy bañ?
Ñu bàyyi parti politique yi di andi ay mouvement politique. Dans l'écriture là, il faut ñu wax parti et mouvement politique.
Mouvement yaa ngay judd.
Waaw, non, il faut ñuy wax parti et mouvement politique. Parce que xam nga lu tax bu ñu waxul parti et mouvement politique mooy ne bu ñu nee parti politique donc, da ngay gars yi dañuy wut ay kii, ay raccourcis, dañuy créer ay mouvement politique di ko yor ci noo xam ne waruñoo doxee, alors que parti politique ak mouvement politique benn la. Moo tax dans la rédaction du texte là, dañoo war a wax ne parti et mouvement politique, nga xam ne lépp lu war parti bi mooy war mouvement politique.
Mooy war mouvement, ok.
Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Loolu suggestion bu ma leen def la, xaw ma sax dinañ ko dégg, xaw ma duñ ko dégg, mais il faut ñu boole ko ci rédaction bi, ndax bu ñu ko deful, mun nañ wàññi parti ba mu nekk 10 partis, mais dinañ am 1000 mouvements politiques. On aura 1000 mouvements politiques, ndax texte yi régir parti yi du régir mouvement politique. Ndax boo xoolee tey muy Bougane, mouvement politique la yore.
Waaw, mouvement.
Barthélémy, gis nga dem mu créé beneen mouvement. Abba Mbaye créé na barki dem benn. Bu ñu neexee suba yow nga créé, suba ma créé, keneen créé. Boobaa dénomination bi mooy changé, mais les mêmes contenus la ñuy yore. Moo tax bu ñuy def rédaction texte bi ci réforme sur les partis politiques là, nañuy bind parti et mouvement politique. C'est important li may wax nii. Ndax bu ñu demee ba ci kanam dina juraat yeneen coow bu ñu ko réglé wul loolu.
Waaye c'est vrai de, parce que
il faut que texte yi régir parti politique muy régir mouvement politique.
Mouvement politique.
Bu la neexee nag nga ne mouvement nga yore, bu la neexee nga ne parti nga yore, mais que les mêmes textes vous régissent et que li war parti politique bi war mouvement politique bi. Bu ko defee boobaa raccourci yëpp dinañ ko dindi.
Waaw, te pour da ngay gis ay jeunes ci benn quartier rek créé wu ne mouvement sangam.
Non, Association mun na am. Non, association moom amul problème. Association am na texte, c'est des associations. Mais tout ce qui est, xam nga ñoom bokkuñu association politique, ils ont dit mouvement politique.
Mais da ngay gis ay jeunes yoo xam dañu naan la mouvement bi c'est apolitique. Nga dem ba benn moment gis ñu rallié wu ci benn.
Moo tax ma ne la nañu bind parti et mouvement politique.
Ok, loolu mooy
Nga xam ne yow même bu nekk da nga yor benn mouvement citoyen, demee nga bëgg ñëw ci politique bi, les mêmes textes yuy régir mouvement politique mun laa régir.
Voilà.
Ndax fi dama lay wax benn affaire, ndeya, sur les 386 partis yooyu noonu, tey boo ko yëla boon tey di ko génnee, 20 partis duñu wat. Ndax xamul tax? Dafa am parti yoo xam ne homme politique yi ñoo leen doon créer pour di légitimer ne am nañu opposition. Est-ce que comprendre la bëgg wax?
Comprendre.
Da ngay ñëw, Macky Sall mu ñëw Mu xam ne il est en face de lui Sonko qui est très radical. Il est en face de lui Khalifa bi nga xam ne du def ak moom yenn ko, peut-être keneen ak keneen ak keneen. Bu wootee, ñooñu duñ ko wuyu si. Xam nu muy def? Wala bu demee élection, ñooñu dañuy boycotté, duñu def noonu. Depuis Ablaye Wade la loolu. Da ngay ñëw, da ngay créer ay parti politique Parallèle yoo xam ne yow yaa leen di financer, yow président bi, yow yaa leen di moom, mais opposition la ñuy nekk.
parallèle.
Yow soxla woon ñu ñëw fekk si la. Bu élection amee, nga jox leen caution, ñooñu ñëw bokk mobile élection bi. Boo defee yow combat bi du maanaam du nekk combat ak sa adversaire direct. Da ngay wut ay adversaire yaa leen di choisir, ñooñu ñooy ñëw jàll. Ablaye Wade def na ko, Macky Sall def na ko.
Moo amoon ci élection yi passé tamit.
Élection yëpp lay am.
Voilà.
Élection yëpp lay am. Da ngay créer ay parti politique. Léegi nag tey jii ces partis politiques là, tey boo ñëwoon tey teg leen nii, ñu jaar ci seen tur, ñu ne parti yii la. Am na parti boo xam ne duñ ko tudd, kenn du ne maa ko moom, ndax parti de poche la woon. Créé nga ko, jox nañ la récépissé bi, élection jot na, jox nañ la caution bi, caution nga, jox nañ la xaalis bu nga campagne, nga jël xaalis bi def sa poche, dem toog sa kër, résultat yi tu t'en fiches. Parti yooyu ñoo fi nekk, te boo xoolee ci sur les 386 partis, ñoom ñoo fa nekk fees fa dell.
Sa yoon nekkul.
Léegi nag yooyu boo ko bëggee éviter, da ngay jaar ci mbir yi comme li ma wax nii, da nga leen di mettre dans les conditions yi parti politique di exister. Boo ko defee rek, tu règles ça. Waaw, boo ko defee rek, tu règles ça.
Voilà, loolu sami am na solo bu baax a baax. Mais Modou, ginnaaw dialogue bi tamit dañoo nemmeeku ay kàddu. Am na sax koo xam ne benn kilifa goo xam ne mën nañu ko tudd Ahmed Khalifa Niass, moom ni mu def pourtant erreur la boo xam ne de sa part la, mais on peut dire que ne am na ñoo xam ne ñu ciy jël langaamu di ci victimiser wu. Lan moo tax bàyyi wuñ ko, lan moo tax bàyyiwuñ ko mu dugg ak loolu le, te heure ba mu ñëw mu wax na ko. Léegi am ñoo xam tamit 11 heures la ñëw.
Ban heure la ñëw? 11 heures, waaw.
11 heures. Léegi am na ñoo xam ne tamit ñu ngi wax ne jotuma convoqué invitation, autant pour moi, lu ci mel ni Cheikh Omar Diagne ak i tamit FRAPP. Tey am na Aliou Gérard Koïta mu ngi may envoyé benn texte bu wane que ne ñoom tamit jotuñu invitation, te pourtant organisation la boo xam ne fës na loolu ci combat politique yi. Du coup, pour vous dire que ni ginnaaw loolu am na coow yu ndaw yoo xam sew sewaan yoo xam ne jur na ci.
Waaw, le cas de Ahmed moo la gën a xam ne ndaje yu mel noonu, bu président duggee ba pare, kenn dootul dugg. C'est pour des raisons de sécurité. Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na ko Yàlla dolli wér ak fan wu gudd.
Allahumma Amin, amin, amin.
Bu histoire bi mujj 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 ci loo xam ne c'est anormal, mais république mooy doxee noonu. Tey heureusement moom mu comprendre woon ko jamono boobu noonu, ndax bu ko comprendre woon mun na yóbbu Sénégal ci musiba bu kenn dul attan. Julli jumaa Touba, président dugg, ñu tëj jumaa ji, mu ñëw ñu ne ko doo dugg. Tu imagines Serigne Mountakha Mbacké ak ni mu nekkee woon jëwriñ Sëñ Sidi Mokhtar, mu ñëw ñu ne ko doo dugg. Mais dafa am yoo xam ne république mooy doxee noonu. Tey jii président ci ndaje bu mu war a dem ba ci premier ministre daf ko fay jiitu balaa président di ñëw, ndax président bu duggee kenn dootul dugg. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax?
Bu baax.
Kon yooyu noonu moom Ahmed ak ni mu yàggee ci réew mi ak ni mu nekkee mag, waroon na xam loolu. Bu ñu la invité ci ndaje boobu noonu, da ngay julli fajar, nga sëlmal, nga dem.
Boo tëddaatee rek da ngay Biddanti.
Déedéet. Doo xaar parce que duñ si Lamine ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa doon wax naan: Modou, ndaje bu ñu la dal xaar, bul nangoo di xaare. Fi ñu la dul xaar, yow bul nangu di xaar.
Dëgg la de.
Ndax kenn du la xaar, dañuy dem. Man bi may liggéey si démb, il faisait 9h30. Man tase naa ak Jomaay muy dem Sicap.
Fee.
Sicap Cortège am ni lañu rombe, ñun ñu ngi jël sens péage bi, ñu ngi jël beneen sens bi.
Diamniadio.
9h30.
Ay 9h30.
Kon day leer na Jomaay àgg na 10 heures Sicap wala un peu avant. Yow nooy toogee sa kër ba 11 heures ngay ñëw ci ndaje ba? Dañu wax dëgg rek, ndeya.
Ah, doy na waar de.
Kon foofu y a pas débat, wax dëgg fa Yàlla.
Kon jaru woon di génn polémique di wax.
Non, jaru ko. Bi mu ñëwee ñu ne ko Président dugg na, commencé na, dafa waroon jël rek mu dem.
Ndax nee na nan lañ may invité ba pare di ma tere.
Waaw, bu ñu la invité, heure bi ñu jox ci invitation bi respecté woo ko. Heure bi ñu jox ci invitation bi rek respecté woo ko. Xam nga Ahmed kilifa la.
Te yàgg naa dem sax ci dialogue bi xam na ni muy
Non, kilifa la. Xam nga Ahmed xam nga Ahmed, c'est que am na yoo xam ne da koy def te pour man yooyu du yëf du vraiment. Kilifa la, kilifa la daal, kilifa la, magal na. Am na yoo xam ne waratu cee nekk. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Ñëw nga, nee nañ la mënuloo dugg ndax président ndaje bi commencé na. Da ngay dem beneen yoon, bu ñu la invité nga teel a ñëw.
Mu teel a ñëw, mu jeex tàkk.
Muy benn. Le cas de COD, Cheikh Omar Diagne.
Voilà.
Man de bu nekkoon maay moom, du ma coow.
Lu tax? Ah.
Waa déedéet.
Modou nag.
Xam nga coowu Cheikh Omar Diagne bi dafay mel ni Cheikh Omar dafa sori nguur gi, te man damaa jàpp ne Cheikh Omar soriwul nguur gi. Wala boog Cheikh Omar bu bëggee soril boppam nguur gi, moom mu soril boppam nguur gi. Li ñu wax ne dëgg dong ndeyaa, loo bokk, loo bokk doo xaar ñu woo la si. Est-ce que di nga baax li ma lay wax?
Dégg naa la.
Loo bokk jarul ngay xaar ñu woo la si. Ñun dañoo jàpp ne, man dama jàpp bokk man que Cheikh Omar Ak Diomaye, même bu dul mbir yi nii, dañoo am ay relation, ndax kaso ba ñu nekkoon, peut-être fa la ñu gën a tiisee seeni relation.
C'est vrai.
Bi ñu ñëwee, Diomaye bokk na ci ñu wóolu, mu jël ko jox ko ndomba tànk. Mu xam nekk présidence di def ci pouvoiru Diomaye lañ ko ca dénk. Su fekkee ne moom dafa jàpp ne bokkatul ci nguur gi, dañ koy considérer comme un opposant, ñu koy traité comme ni ñuy traité opposant yi. Bu fekkee ne moom dafa bokk ci nguur gi, warul xaar ñu koy yëgal ci lu nguur gi war a def. Est-ce que yaa dégg bari ma lay wax? Moom bu fekkee ne nag man dama jàpp ne ci mouvance bi la bokk, bu nekkee dafa bokk ci mouvance bi, yorul xaar invitation. Boo toogee ba ngoon sa jotoo invitation bi, xam ne structure yi da ngay woote ne yónnee leen ma invitation ndax dama bëgg a participer ci dialogue.
Ah waaw, mais Modou.
Non Ndeya, c'est-à-dire que li ma lay wax nii dafay génn ay cadre nit. Il faut nga comprendre li ma lay wax, c'est-à-dire que bëgguma ñëw naan am na dëgg wala amul dëgg. Xam nga tey mën naa taxaw ma ne non, dañ ko waroon invité.
Waaw, dañ ko waroon invité.
Xam loolu laa la mën naa la wax loolu, mais damay dem au-delà de ça. Dama ne la, man Modou, su ma bëggoon participer ci dialogue bi, damay jéem a wut contact ministre de l'Intérieur, ne leen damaa bëgg a ñëw, ñu yónnee ma invitation, ndax gis naa fa ñoo xam ne ay citoyens simple lañu.
Waaw, bëri nañ fa.
Moom Cheikh Omar, bu fekkee ne jàppee na boppam ci mouvance bi la bokk, même s'il y a des manquements ci nguur gi, moom dafa war a rattraper manquement bi ci ak fonction yu mu yoroon. Man li ma leer ba leer mooy Cheikh Omar Diagne bu yëkkati woon téléphone am woo ministre de l'Intérieur Jean Baptiste, am na ko, xam na Cheikh Gueye bi ko organisé élection yi, ne ko: "Mais grand, j'ai pas reçu mon invitation." Man gëm naa ne dinañ ko yónnee courrier mu dem ci moom.
Xam naa da doon xaar pour ñu jox.
Xam nga Ndeya, loo bokk doo xaar. C'est que foofu laa commencé ak yow. Nit ki lu mu bokk du ci xaar. Ndeya, nit ki lu mu bokk du ci xaar. Loo bokk doo xaar ñu la ciy woo. Léegi nag bu fekkee moom dafa jàpp ne bokkatu ci, là c'est autre chose. Mais fii mu ngi jàpp ne ci la bokk, waru cee xaar. Dañ wax dëgg. Tey Cheikh Omar, tey jamono bi bu fekkoon mu nekk présidence, dafay laaj ñu jox ko invitation?
Déedéet.
Mais Ndeya, nañ wax na dëgg na yow tamit nag. Dañ wax na dëgg dong. Man ñëw ma fi pour naan wax na dëgg waxul dëgg, mais dama bëgg mu gën a flexible ci li muy doxalee et que bu mu wut lu koy féewale ak régime bi. Nit boo leen di ànd, bu juumee, da nga koy yedd ci ruq. Yaa ngi dégg baax na ma tax tey ñu nekkee fii nii, su fekkoon dama gis loo xam ne tey juumte la ci yow, du ma toog, du ma bàyyi bañ toog ñun ñëpp ma ne la: "Ndeyaa, lii nangam juumte la." Dama lay woo, ñëw tax ma ne: "Ndeyaa, ah, lii kat ak lii ak lii ak lii." Noonu la ñuy doxalee ak sa nit. Bu nekkee nguur gi juum na ba jotul invitation, mu rafet njort, mu xool naka lay def am invitation, mu sagal boppam, sagal waa nguur gi.
Parce que jur na coow ci réseaux sociaux yi moom.
Voilà, Sagalul boppam, sagalul waa nguur gi. Te man damaa jàpp ne loo bokk doo ko fragiliser.
Ndax ñenn ci patriote ñu ngi wax ne lii moom du yoon, dañ ko war a kii, ndax bu nee ba koy jox citoyen simple, moom mi nga xam yoroon
Waaw, mais xam Ndeya, est-ce que xam nga citoyen simple yooyu yan démarche la ñu def pour jot invitation bi? Tu penses que le ministre de l'Intérieur dafa toog rek xool ndongo daara ji jox ko benn, xool Tafa Touré jox ko benn, xool Ndiol Toj Toj jox ko benn, xool Modou Fall jox ko benn? Est-ce que loolu xel ji mën na ko yenu? Dañuy wax dëgg donc kii taa kenn ku la, est-ce que nekkul ñoom ñoo dem vers cette invitation là? Mais tu vas vers l'invitation, on te donne une carte. Man tey ji su ma bëggoon dem, damay dem wut invitation, ñu jox ma, ma dem. Ndax dama bëgg participer en tant que citoyen. Président nee na bu ñu ko bàyyi homme politique yi, damay dem.
Nee na bu ñu ko Politique yi.
Mais bu fekkee yow da nga toog.
Ah, Cheikh Omar kon ah.
Non, léegi yow man xam nga Cheikh Omar fa la doon neexee. Mu ne ma Ayib Daffé jox nañ ko invitation, man joxuñ ma. Ayib Daffé gëm naa ne joxuñ ko invitation, ndax Ayib dama jàpp ne ñoom ñoo organisé dialogue bi. Yaa ngi bàyyi ma lay wax. Su tey jii ñi Aïda Mbodj jàpp ma ne dañ ko jox invitation pour man ñoom ñoo organisé. Gis nga, boo organisé mbir mi, da nga cay dem, doo xaar ñu ne la kaay. Man loolu laa gëm.
Ok, da ngay dem vers.
Voilà, man su nekkee dañoo xamante wala ñu seq yenn yi, du ma xaar nga woo ma. Su ma yégee, man maay ñëw. Léegi su ma ñëwee, mu nga ma ne yii boy, man te nga rey ma de, fàtte woon naa la wax naa nga ma ne noo garaaw lu ma bokk la. Noonu lañ mbir di doxalee. Mais du ma bàyyi ba nga def ko pare, ma ñëw wër ci média yi. Coono bi mu def nii dem ci média yi, bu ko defoon jot invitation. Buñ ko bañalee nag, ah là ça c'est autre chose. Ah mais bu ko ma ñu bañal ko.
Léegi waa FRAPP nag, parce que boo xoolee Guy Marius FRAPP.
Waa ñan? Ah, FRAPP, waaw.
Guy Marius Sagna ci ñoom la bokk, membre simple la. Léegi ñoom buñ taxawee, organisation bu toll ni FRAPP bu taxawee ni jotul moom tamit invitation, ah Modou nag tamit nag.
Waaw, c'est que Ndeya, mooy li ma lay wax, xam nga tey jii nii Ndeya.
Cëy. Bi dialogue.
Non, xam nga du bii dialogue, Ndeya.
Na ci wàllu invitation yi lay wax, parce que da ngay dialogue ba pare, après ku nekk génn di wax.
FRAPP demuñu, jotuñu invitation.
Waaw, dinañ dem.
Pourtant Y'en a marre dem na.
Léegi Y'en a marre ko jox invitation?
Mais ministre de l'Intérieur mën na jox invitation. Xam nga Ndeya lan la? Xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Lan mooy dialogue?
Waxtaan.
Waxtaan.
Soo waxtaanee, ñan ngay waxtaanal? Ñi nga xam ne déggoo woo leen.
Waaw, askan Diomaye moom.
Non, ñi nga xam ne déggoo leen, parce que ndeyaa booy daje la ngay daje. Xam nga tey caat gis nañ ko fi muy contesté ay mbir. Ñoom soxla nañ leen ci dialogue bi, ñu ñëw. Dégg ko président nee na dañoo tijji plateforme tuddee ko Jubanti. Ci biir Jubanti y a eu 13 000 réactions yoo xam ne sur les TDR. Dégg nga loolu ci may wax. C'est-à-dire que mbir buñ ko yëkkatee di waxtaanee am réew, yow boo nekkee société nga civile bëgg réew moomu jëm ci kanam, des fois doo xaar ñu lay woo, tu vas vers l'information. FRAPP munoo ne xam nga tey laa doon d'accord. Ñoom ñu génn ñu ne ñun dey laaj nañ invitation, joxuñu ko. Boobaa quand même dinaa ne ah, c'est anormal, c'est injuste. Mais c'est-à-dire que bu nekkee da nga war a toog di jaay ne man entité la, comme li si Lamine doon wax, mu ne bon, da ko doon utiliser ci kii bi quoi, ci cérémonie religieuse yi quoi. Day wax ne day kër yi ñëpp dañuy bëgg a sol 45, alors que ñoom ñëpp tolluwuñ pointure. Kii day sol 45, kii sol 42, kii léegi bu nekkee yow yi ñu société plateforme yëpp que organisation dañuy bëgg ñoom ñëpp sol 45, day poser problème. Yaa ngi dégg bàyyi ma lay wax. Bu ñuy dialoguer, dañuy dialoguer ñi nga xam ne peut-être déggoowuñu. Ñooñu yónnee nañ leen ay invitation. Yow da nga bëgg a participer, demandeel nga dem nga participer. Pour man c'est très simple, Ndeya.
Voilà.
Nekkul entrée payante, amul benn frais. Demandeel nga ne da nga bëgg participer, boo ko fi ñu yónnee la sa carton. C'est très simple. Léegi nag bu ñu la ko joxul nag, boobaa nag discrimination day commencer dugg. Boobaa nit ñi mën nañ taxaw ñu dénoncer ko pour la prochaine fois. Mais muy FRAPP. Xam nga Guy Marius acteur simple la. Bu ñoom yàgg wul nañu Guy Marius parce que yàgg nañu ko jiital muy wax. Pour man Guy Marius bu teewee sa dialogue ba sax, li mu bëgg wax dina leen ko waxal. Léegi à défaut de ça, bu nekkoon ñoom taxoon ñu ne ñoo bëgg def dialogue bi, bu ñu wooyee Guy, Guy du wute leen invitation. Ndeya, c'est pas compliqué. Xam nga affaire bi dafa c'est tellement simple, dafa c'est pas compliqué. Ñun solution bu ñu bëggoon dem ci dialogue bi, wallaay bu ñu wootee ñu jox ñu invitation.
Effectivement.
Ñi bëgg a dem dem. Nekk woon loo xam ne affaire prestige la, voilà, di woon loolu. C'était un truc très simple.
Gars yi daal, ah voilà, mi ngi noonu. Loolu moo amoon ci après dialogue bi rek, mu nekk ay coow loo xam ni ñu ngi koy nemmeeku. Loolu tax ñu ne nañ ci.